Jërëjëf, ñoo ko déggandoo mbokk yi, kàddu yi imam, loolu la imam sànni ci kàddu, mu delloowaat ñi ci Yàlla, waaye gën ñoo jàngal li nga xam ne mooy sariyatul islam. Bu fa jógee nag, daje na nag sunu mbokk Oustaz Taha, ñu gën koo xam ci Abdou Ndiaye, ñu taalal ko sunu micro, ñu déglu ko ci micro sunu mbokk Ndiaye dem.
Maanaam ñàkk pexe day tax mu dagan. Xaw ma dégg nga maam de, yi ñuy tere buñ demee ba ñàkk pexe day mujj dagan. Loolu mooy ad daruraat tubihul mahdurat. Kon lan moo lan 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 lañ doon tere? Mooy sàppe yu am espace dañ ko doon tere, waaye feebar bi ñëw na, mënta ñàkk. Ca ñaareel mooy sàppe gu dëng ak gu jub ci islam. Sàppe gu jub laa bëgg wax ci islam, sunna la, du farata. Bu ñu julli woon tey sàppe yi dëng lool, bu boobaa julli gi baax na. Ndax lu tax? Loolu noonu sunna la li ñu bàyyi, mbagg yu sësaloo yeeg yooyu sunna la. Waaw, kon ñu ci bëri da ngay gis nag ñuy layal naan nañu bàyyi ndax sësaloo gi mënatu la nekk, kon nañu bàyyi. Déedéet, loolu du lay pour ñu bàyyi julli, ndax julli farata la, loolee sunna la. Sunna nag mënta tax, warut a tax ñuy bàyyi farata. En un mot daal, jàkka yi nañu ko tijji, nit ñi julli, nit ñi namm nañu jàkka yi, jullit ñi namm nañu jàkka yi.
Waaw, jërëjëf, kàddu yooyu la Oustaz Taha sànni, mu nekk kàddu yoo xamante ni ci sariya lay dellu, waaye ci njàngale lay dellu. Ban fa jógee tamit, daje na nag tamit sunu mbokk, sunu xarit Oustaz Assane Gueye, moom tamit mu sànni ci ay kàddu yoo xamante ni kàddu ay njàngale lay delluwaat ci sariya, ñu diglu ko ci sunu micro mbokk, sunu mbokk Ndiaye dem.
Man de ci sama bopp dajale naa suñu waa kër, ñun ñëpp, góor ñaak jigéen ña, mag ñaak ndaw ña, ñuy màggal ko ci kër gi, julli ñaari rakka, saafonte, baalonte ak ma delloo leen ci Yàlla, xamal leen nag ni mbas mii na kenn ku ci nekk jàpp ni bàkkaar bi taral mbas mi ñëw maa ko def. Bu kenn ku nekk jàppee ni bàkkaar bi man maa ko def rek, boo ko jégguloo borom tabaaraka wa taala, ñun ñëpp bu ñu bokkee jéggulu, Yàlla mën nañu rus, yërëm ñu, jéggal ñu, jële fi mbas mi. Yàlla na ko fi Yàlla jële, mën na ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz wa bil ijabati jadir, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Na Yàlla yokk xam-xam bi. Waaye nag mbokk yi tamit tàyyiwun, dañoo continuer dem dalal sunu oustaz Maysa Mar, moom mi nga xamante ni boroom xam-xam la, waaye mu ñëw ñu fekk ko këram, mu dalal ñu, indil ñu li nga xamante ne mooy njàngalem sariya ak lan la ci diine wax. Kon dañuy taaxirlu diglu Oustaz Maysa Mar incha allah ay kàddoom.
Sharia wax na ci bu yàgg ci bu feebar amee ñu toog, kenn ku nekk toog sa kër bañ a julli ji, toog sa kër jullee sa kër. Ndax julli gi dafa am ñaar yu ci am. Benn, julli en distance bi ñuy def, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ni bu fekkee da ngay julli, na mbagg yi tegaloo, na tànk yi tegaloo, ba sariya ba seytaane bañ am fu mu mën a taxaw. Ndax sariya, ndax seytaane bu fekkente ni da nga julli en distance, dafay taxaw ci diggante sàpp yi, te bu paree dafay def ak juuyoo ci xolu jullit ñi nga xam ne dañuy julli. Moo tax leen nag ci borom xam-xam yi ñu ni juuyoo googu nga xam ni sharia seytaan yi daf koy def ci julli à distance, maanaam nekk ci seen diggante di def ci ñoom ay jax-jaxal, di def ci ñoom ak juuyoo goo xam ne dafay nekk ci xol yi, loole itam tegtal la boo xam ne waroon na mën a tax ñu bañ a julli.
Jërëjëf Oustaz Maysa, ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yi, am na solo, yàlla na Yàlla fay la. Kon mbokk yi, ni leen ko baaxoo def, fas yéene ànd ak yéen, moo xam ci diina ji ak tariqa bi ak lépp loo xamante ni saa yitte woon na ko, waa Saaw Info ñu ngi ci ànd ak yéen. Wasalaamaaleykum.